Loolu mooy doole njuug toog ci say tànk.
Mbër, lu la toogoo ci tànk yi?
Ginnaaw ma sant Yàlla julli si yonant bi. Ginnaaw ma sant Yàlla julli si yonant bi, sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma mag, suma xarit, suma lépp Moussa Dioum, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana. Di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu suñu père Thiam, di nuyu Mor, di nuyu, waaw, di nuyu suma adversaire bu baax a baax a baax, di nuyu parcelle bi ma jógee 1 ba 26.
Ñaari Pourquoi cool bi, ñàkk a bàkku bi?
Non, du dara. Xam nga boo ñëwee signature da ngay civilisé. Waaw, mais boo duggee si làmb ji affaire góor la.
Mais xam nga gars yi dañuy bëgg bu ñëwee face to face yëngal ko, bu ko defee gars yi jaay làmb ji. Mais bu fekkee da ngaa ñëw cool, xam nga.
Dëgg la, maa moom jaay nañ làmb ji ba pare.
Kañ?
Yàgg na, laaj ko.
Jar na ni.
Waaw, arbitre sifflé la ñuy xaar.
Yaa ngi koy xool.
Kii lu may xool si moom, xanaa li mu takk moo ma jaaxal nii.
Mbër.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, di julli ci sangu-sang yi, di sant suñuy ñaari waajur, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou wa xayaartu, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou, di nuyu sama wasila Serigne Bass, Yàlla yokk leeram te bàyyi ko fi sunu kanam, di nuyu si Ama Diop fi mu tëdd gënal ko fii mu jóge, di nuyu yëmbal gi ma jóge, di nuyu quartier yi nekk yëmbal yëpp, maa ngi leen di béggee, di leen siyaar bu wér, di nuyu sama adversaire, di nuyu assistance bi nekk ci salle bi yëpp. Waaw, di leen béggee bu baax. Waaw, comme li mu wax, dane làmb jaay na boppam, maanaam gis nga làmb, promoteur bu tëggee làmb, amateur bu ko nit ñi xamee rek, maanaam moom day jaay boppam sans ci wax ak dara. Moom xam naa ko bu baax, bërikat la, te moom it xam na bu baax bërikat la. Kon yaakaar naa ne làmb jooj noonu nekkul làmb joo xamante ni maanaam jarul ñuy nekk fi di përti përti.
Xam nga ko.
Dëgg la, waaw, xam naa ko bu baax.
Xam nga ne day attaqué.
Waaw, moom tamit xam na ne man damay attaqué. Waaw.
Kon da ngeen di dox daje.
Dañuy daje kañ. Loolu daa jar a laajte.
Yaa ngi koy seetaan.
Waaw, maa ngi koy seetaan bu baax a baax.
Di xool côté yeeg.
Waaw, di xool tur yeeg yooyu, fu ma war a jaar ak yooyu.
Am na loo ci jàng.
Waaw, jàng naa si bu baax a baax a baax. Di profité di nuyu waa parcelle mbooloo bi yëpp. Di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Nee na jàng mu ngi lay jàng. Yow it est-ce que yaa ngi koy seetaan?
Lépp laay fat.
Yow yaa ngi koy seetaan di xool
Lépp laay fat, déggoo li ma la wax, lépp laay fat.
Mais est-ce que yaa ngi koy xool yow it?
Non, moom ndaanaan la, ku xam-xam ne carrément attaquant la, ndaanaan la, te moom it ma suivre xam na ne carrément musuma dellul góor ginnaaw. Waaw, kon yaakaar naa dañuy daje.
Loolu moom dëgg la, mais bu bis baa doo daan lay doon, du doon daanaan.
Moom mii doo daan lay doon. Du doon ndaanaan.
Waaw man Waaw, maay doon daanaan bi bu bis baa incha allah.
Yow yaay doon ndaanaan.
Gaynde, yow leer na la leeru Yàlla ne bis bu ñu nee runkum daje, ñetti kele day jeexal laam.
Ñett.
Ñetti kele.
Yow naa la xaar ngay def ñetti kele. Yow war ngaa taxaw fii naa ñetti kele. Ah, fàtte naa ne mag nga sax.
Luy loolu.
Saa man ku ma xam.
Naa defanteeg yow ñetti kele.
Ñetti kele day jeexal laam. Xam nga tax ma ne la ñetti kele day jeexal laam?
Man waaw.
C'est parce que yow sa jëm bopp, yow leer na la bu ma ne dagaj ba dal sa kaw.
Ba ëñ ba takk.
Takk ak yooyu yëpp bul ko xalaat, xaaral lépp.
Ba ma dindi ko ba sànni la.
Billaa, xaaral lépp.
Xëcc la ñu bëre.
Xaaral lépp. Comme xam nga ne di nga ko dindi, xaar leneen.
Maa lay xaar.
Kon xam nga ne ñetti kele
Mais yéen ñaar daa mel da ngeen di tegante xel de.
Non, moom mooy teg xel.
Ah
Moom
waxoon naa ko de.
mais li ngeen di wax ni du dëgg ci yéen.
mooy mag bi. Moom mooy barki Serigne Bamba Mbacke, man ku ma xam xam ne bu arbitre sifflé, moom déggoo li mu wax léegi.
Waaw. Waaw.
Bu arbitre sifflé du ma xaar dara, man xale laa.
Paa bi jox la ay bagages yooyu indaal comme moom.
Ankañ jox na ma ay bagage, mais dama ne ko ah kii garaawul, jarul loolu.
Ndax la
Da nga ciy def kot. Des gaale nag moo ëpp lii. Waaw.
Wol ñuy protéger paa bi.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax. Di nuyu waa Yëmbal yëpp. Di leen woowaat bu baax a baax ci combat bi. Di nuyu sama grand Mar Ousin Ama Dia.
Gaa yi neen yëmbal dëkk la de.
Ñu ngi leen di bégee bu baax a baax. Ama Dia nag ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Waaw. Ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax ci ticket yi. Ñu ngi ko ci woo bu baax mu ñëw jàpp ci. Waaw, ndax dañoo war a wane leneen incha allah. Grand Ousin, yow tamit ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. Waaw, borom mercredi moom suñu waay la suñu, waaw, dañ koy bégee saa su ne.
Waaye ñëpp la.
Waaw, di nuyu waa Yëmbal yëpp. Waaw, di woo bépp ASC boo xam ne yaa ngi biir Yëmbal, ñu ngi lay woo ci combat bi nga ñëw taxaw ñu. Waaw, di nuyu waa Yëmbal yëpp, assistance yi nekk di jàppale ngal yëpp, ñu ngi leen di woo ci combat bi.
Bu baax a baax, maanaam doole ji ñu ngi koy gis, mais luñ gën a doole rek, waaw, mu gën a baax, waaw.
Jaajëf.
Di woo suma grand Baye Ali. Baye Ali maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat bi. Waaw, di ko wax ne 5 bolok laa la sas Baye Ali. Waaw, sama adversaire.
Ndigal jig na.
Dama bëgg nga jënd ma 5 bolok incha allah. Di woo suma grand Go Fay, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo Bamba Jum, di woo suma grand Mef, maa ngi koy woo si combat bi baax a baax a baax. Di wax ne sama gars yi gis naa ni ngeen ma taxawoo si combat bi bu baax a baax a baax. Fu mu ne nii man maa leen desel. Waaw, Baye Ali Seck, combat bi damaa bëgg nga jàpp si, nga ñëw taxaw si bu baax a baax a baax. Bamba Jum maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo nag képp koo xam ne nii muy bëggee caatu Moussa Dioum, maa lay woo si combat bi nga ñëw taxaw si jàpp si. Waaw, muy ñu yor kurus yi, muy ñu ñëw supporters yi yëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax si combat bi, ñu ñëw taxaw si. Modou Lo, yow moo la wool sax da ngay ñëw, maa lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Mansour Ba maa lay woo si combat bi baax a baax. Ibulaay bul xaar ma woo la, ñëwal. Waaw, combat bi dama ko soxla bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, di woo Cheikh Sall. Cheikh Sall ñu ngi koy woo si ticket bu baax. Grand Zil, Zil bu naataange, ñu ngi lay woo si ticket bu baax a baax a baax. Waaw, ku ci mel ne Mbiiru ñu ngi lay woo si ticket bu baax a baax a baax. Membre boo xam ne yaa ngi biir naataange, yaa ngi biir naataange di dundal ASC bi, di dund ASC bi, maanaam ñu ngi lay woo si ticket bu baax a baax. Waaw, nga ñëw jàpp ci.
Demba borom Amérique maa ngi lay woo si combat bi. Serigne Ñima, combat bi sa combat la, 5 ticket laa la sas, damaa bëgg nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Dum ca dobi, combat bi sa combat la, maa ngi woo ba parcelle gépp ñu ñëw taxaw si.
Jaajëf, loolu am na solo. Kon Kon dañuy pause ah.
Jërëjëf. Bamba, waa ñu dem ci ginnaaw rek xool ñi nga xamante ni ñoo fa nekk. Ama Dia mi ngi foofu, jox ko micro bi balaa ñu ñëw ci Nabou yaa daan. Joxal ma Ama Dia micro bi. Ama Dia, maa ngi lay nuyu bu baax.
Baye Balla, maa ngi lay fay. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur bu baax, di sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di santaat suñu sëriñ Maam Malick Sy, di nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di nuyu waa Bantamba TV, di jiital nuyu PDG Pam Modou, di nuyu Père Thiam, di nuyu Ousin, ah sama doomu ndey, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Ibulaay, ah di leen ziar bu baax a baax, di nuyu sama copain Modou Baye Fall, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Maar sama xarit mi ma àndal fii ak Siteu ak Ras, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar Baye Balla. Waaw, tey sama teewaay bi nag mun naa wax ni tey teew bu ma fi teew, di nuyu sama maman Catalina. Tey ma waroon teew fii, mais Yàlla def ni dafa dem voyage. Tey jii mu nekk sponsor boo xam ne di jàppale waa làmb, chaque jour foo ko gis muy soutenir waa làmb. Kon boog tey jii bu fekkee dafa voyage yi ne ma teewal ma si Mor bu parcelle, ndax waroon na teew signature bi. Wax dëgg Yàlla amoon na yéene teew fi trop, ndax Mor depuis saison bi ba mu ubbee ba léegi ñoom ñaar ñuy liggéey. Kon boog bu demee bay tëj saison am waroon na ko fekk, mais jàng pexe Yàlla ak dogalam. Di wax mbëri tey jii li leen defal nii chaque jour comme lu ñu koy wax rek, heure boo leen tegee war ngeen wax si produit bi, ndax tey jii sponsor yëpp gisatoo leen si làmb ji. Chaque dimanche, chaque mercredi benn sponsor ngeen gis muy ETDR ak King Boisson bi. Kon boog nit bu leen defalee teranga, heure boo leen toogee war ngeen mën a taxaw wax si produit bi, ndax produit bi tey jii mooy jàpp promoteur bi, li koy jàppale si entreprise bi la jógee. Kon boog beneen yoon boo leen toogee chaque jour rek deen wax si produit bi, ndax ñu ngi jëm si màggal te ñëpp a soxla boisson King. Di leen wax ni gars yi jëm.